وجهت وجهي إلى رب الورى الوالي خولي له مع مالي وأهوالي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, si kilifteefu Sëriñ Abo Mbàkke Falilu ak si teewaayu Sëriñ Fàllu Mbàkke, xalifa Sëriñ Modou Ajara Mbàkke, Sëriñ Fàllu Mbàkke, xalifa Sëriñ Cheikh Ajara Mbàkke, ak mboolem njabootu Sëriñ Cheikh Ajara Mbàkke gépp, ñooy am mbégte di leen di yëgal bésub ñaan ak fàttaliku Sëriñ Cheikh Ajara ibnu Sëriñ Modou Ajara Mbàkke, yamook talaata 15 si rakkaati gàmmu, di mardi 31 octobre 2023 ca Touba gaar bu ndaw. Ñu ni bis bu mag bii nag, ñoo ngi ci woo mboolem ñi askanoo si Maam Maram Mbàkke ak mboolem njabootu Xaadimu Rasul gépp, bàyyiwuñu kenn, fàttewuñu ñeen, waaye it di si woo mboolem njabootu sëriñ bi yëpp ak it mboolem njabootu Cheikh Sëriñ Touba ñëpp. Ñu ni rawat na waa kër Sëriñ Mouhamad Fadal Mbàkke, ñu ni fàttewuñu kenn, mboolem buntu kër ñoo ngi leen si woo. Ñoo ngi si woo itam waa kër Sëriñ Modou Xari Mbàkke Pofdi si njiitalu Sëriñ Ahmadou Mbàkke, di ko yëgal xarit yi, soppe yi, mbokk taalibe ak am di jàmme yi. Ñu ni fàttewuñu kenn. Bokki leen fàttali communiqué bi mi ngi bàyyeekoo Sëriñ Fàllu Mbàkke ibn Sëriñ Cheikh Ajara Mbàkke.